Pour man yéen gars, amuñu seen fay, amuñu seen fay. Yéenay nekk di heure yi ngeen di def ci ëppale wuñu leen ñun heure bi ñuy nekk suñu ay texte di wut suñu ay flow. Mais faut pas lâcher, faut pas lâcher, faut prendre les devants. Xam nga, nekk ay star autant que rappeurs yi di produire, waaw, nekk ay star quoi, carrément, parce que ëppale wuñu leen dara. Xam nga, def say, yaa ngi ma doon wax, yaa ngi woon ci projet yi mel noonu. Faut pas lâcher, faut pas lâcher, faut pas lâcher, faut pas lâcher.
Génie bu ñuul, talent bu ñuul, sourire bu weex, ci xol bu ñuul, talu ma gént. Fuck have a dream, bañu ma kenn. Yàlla ma team rappeur yu mag, beatmaker yu mag, sponsor yi daw, ambition yu ndaw. School bi jàppe ñu dof, ñu school bi reere ay nit, sa ego ci pot. Kañ ngeen di yeewu dafay collabo? Shout out to Omzo Beats, Karabalik, Passa Wisi, Fragande Li 814. Shout out to Kefke Fii, shout out Sadik Beat, out of the news, motherfucker. Ñaata talent ñoo fi nekk, you don't know. Ñaata guddi lañu xoole ni Jon Snow. Jàmm ci yow, jàmm ci man, jàmm ci ñun. Boo ci lekkul xaalis jarul di si su noppil te cool. No pain no gain, day xiin taw du feeñ. Ndokkeel ma leen ndax succès ngi xeeñ. Yor ngaan di gën mek maa nii du blame. Yor ay billet teen def backroad ci teen. Nice feesalul biir boo yore maa ngi ci biir sagu te amoo weccit lekkal sa baamilu biir boo fayul dooma gis seen mande moo fi jeex a jàpp si di dëmme di dëmme yor ngan di biir ngan di yàppe kii fis yaa ngi papa shit ragal du jege raay lu bandi di nirool doole ju bëri def sa raaw ñu school bi yëkkati baat yi boy di mande ci son yi fesal stade yi ak saal yu mag yi rank ñee ngi jooy jooy cry jaay jooy a a e a e a di rap conscient, di rap sal ba sa néegu maam ñooy kontaan loo say maas sa sër dimanche yéen daal nii rek comme d'hab, chaque jour dimanche, chaque jour dimanche, comme d'hab, chaque jour dimanche. Rap conscient, di rap sal ba sa néegu maam ñooy kontaan loo say.